Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Sëriñ Bassirou Anta Niang bi nu ñëwee nag tàllal nañ ko sunu micro, mu daal di nuy ñaanal, waaye ñaanal As-Samadiyya, waaye ñaanal mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi.
Xawale nag barab bi yoon woo xam ne ku ci ne dañoo teg mbir ya ci loxoom. Bu fekkee ne du woon ragal seen coono sax, kenn ku ne da ngeen dem ci moom, waaye ki nga xam ne moo yor sama baat nag di wax di ma waxal, moo soxlaa woo ko mu wax, kooku laa leen bëgg a yebal ngeen dem mu waxal. Maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Ceerno, Yàlla defal leen ci barke, te Yàlla defal ci sëñ Abdou Samad la nga xam ne moo bëgg, moom la bëgg ak la mu yéene àdduna ak àllaxira yëpp. Loolu lan ko ñaanal bu baax a baax, di leen ko ñaanal yéen ñi ko yor. Jërë ngeen jëf.
منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغبي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen nuyoo ci turu Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu may ko kattan ak wér. Nuyoo bi nag, boo gisee ma waxee ko noonu, moo di télévision bi nga xam ne mooy bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou taxawal, ñi di ko wax As-Samadiyya. Dañoo sàkku ci sëriñ bi ay kàddu yoo xam ne yi dana màndargaal liggéey bi. Loolee nag lam ca jot a def, def na ko ci, sàkku nag ñu gën koo yaatal. Loola mu doon loo xam ne ginnaaw ba mu nekkee ndigalam ne danañ ci ànd ak cawarte. Lu waral loola mooy liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Samad yëkkati ci wàll wi. Nun de dañoo jàpp ne dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne barab yi nga xam ne warees na cee mën a taxawal di ci wone liggéeyu Sëriñ Touba, te noonu rek lay mën a demee, ndax moom ci boppam ay taxawaayam ak yëngutoom yàgg na koo feeñal te booba lii amut. Kon nag bi lii amee day gën a dëgëral loola ci pas-pas bi nga xam ne moom lay liggéeyale maamam ci lu war a feeñ, lu mënee sa feeñal ñu di ko feeñal. Loolu moom day daal toll ci jamono yoo dañoo toll ci jamono yoo xam ne day doon nañ ko jàppe farata, ndax fii jamono toll képp koo xam ne ki am nga foo xam ne war nga faa wone li nga xam ne mooy liggéey mag ña, te bu ñu dee wax mag ñi noonu kenn rek lan ci jiital am ko muy Sëriñ Tuuba. Yaakaar naa ne kon loolu dana nekk loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel lay doon. Kon nag Sëriñ Bassirou Anta Niang ginnaaw bi mu yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, noo ngi seeral ñëpp ne leen liggéey bii day liggéey la boo xam ne ñëpp ci war a ànd, ci képp koo xam ne kii borom Daaru Muxti ñor na la wala liggéeyal Sëriñ Tuuba ñor la, war nga cee taxaw bu baax. Lépp lu ñuy jàllaleeg lu ñuy wone, waxtu woo xamee ne waxtu maye na ko ñuy jaar ci moom, ndax loolu itam day delluwaat ci mbir mi dem ci boroom. Fii mu ñëwee tey nag dafa tasanteeg ñu nekk ci waajtaayu màggalug Daaru Muxti gi nga xam ne 15 fan ci baraxlu ci lañ ko war a def, mu war a dëppoog 26 fan ci weeru tubaab bi ñuy wax février 2024. Kon nag dikkee nañu foo xam ne itam ba tey xéewal lay doon, maanaam ngir ñu won nit ñi ne leen taxawaay bi nga xam ne moo war képp koo xam ne da nga aju ci borom Daaru Muxti ak képp koo xam ne kii da nga bëgg lu baax, ñu war koo taxawee ci bis boobu nga xam ne mooy bisu borom Daaru Muxti ak Serigne Touba, ndax Mooy bis bi Sëriñ Tuubaa njëkk a dajeek borom Daaru Muxti bi mu jógee ci géej gi. Ndax dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa mi ngi wàcc Ndakaaru ci juróom-benneeli fan yi baraxlu wi ak diir ba nga xam ne moo ca topp. Waaye daal lu wér te wér mooy 15 fan am na ko foofa ci Ndar, door faa jógee ñëw Sannoosi. Foofee nag fa la wooyee woon borom Daaru Muxti, mu fekk ko fa ngir gaaralanteeg moom li nga xam ne mooy li mu ko dénkoon ba muy dem. Seen waxtaan wa foofa lañ ko defee, ba nga xam ne mbégte nga xam ne am nañ ko ci ñoom ñaar. Moo tax Cheikh Mamadou Fadil waxoon ne mbégte mënu koo gën a rëy, kon nañ ko ci delloo ci bis boobu la dabu ko ci. Ndax da ko fekk booba sëriñ Mamadou Moustapha joxe woon bis bi nga xam ne ci la borom Daaru Muxti génne, muy 24 baraxlu, ñu de ko ca def. Waaye Cheikh Mamadou Fadil wax sëriñ Mouhamadou Awa Balla ne ko nañ ko yóbbu ci 15 fan, ndax dabu mbégte ma nga xam ne Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti am nañ ko ca seen jataay boobee. Te loolu lu res na ko mën a dégg ci lu yombo yombo, mooy ñoom ñaar ni ñu demee woon te am diir bu toll noonu ci zahir moom gisewuñu. Jàpp naa ne loolu moom mbégte mënu koo gën a rëy jooju Cheikh Mamadou Fadil wax, foofu rek lañ ko war a mën a teg. Kon nag loole nga xam ne moom lañ cay dabu, te sëriñ bi yéene ci ñëpp ci mbégte moom ak tuyaaba jooju, moo tax ñu di ko fàttali ñëpp, te di sant sëriñ Abdou Samad ci lii nga xam ne Yàlla baaxee na mu ñëw ci fan yii di ko sàkku ci sëriñ Bassirou Anta Niang. Waaye itam ñu màngaale ko, ñu profité ci fàttali ñëpp lan mooy màggalug Daarul Muxti ak fa mu bàyyi ko. Te mbooleem ko fi mos a nekkal borom Daarul Muxti, da ngay wax ne ku fi nekkal Sëriñ Touba day bu ko soppee ñu soppe ko, bu nee nañ ko bàyyi ñu bàyyi ko, te loolu mooy wéy ba léegi. Loolu moo tax barab bi lu fi yëngutu rek, ku fi nekkal Serigne Touba yaa koy yëngal. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gëm te loolu la ñuy dundal. Kon nag seen tànk yi day ci ndigalu Serigne Abdou Samad lu ñu am mbégte la, lu ñu rafetlu la. Waaye itam nag mbir la moo xam ne dafa delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo ko moom rek, ndax mbirum Sëñ Touba ak borom Daarul Muxti, màggalug Daarul Muxti ñu koy defee Daarul Muxti, waaye murid yëpp ko bokk, ñu koy defee Daarul Muxti waaye jullit yëpp ko bokk, ndax Serigne Touba jullit yëpp la. Am na ci lettre yi mu bind borom Daaru Muxti, lettre boo xam ne da koy day wax ne képp koo xam ne gis nga lettre bi te dara doxul ci diggante bi, nga xam ne sa bët nga ci teg, sunu borom dana la jéggal. La ko jiitu nag nga xam ne li ñu xam ne lettre bi rëy na ci moom wala diis na, mooy dafa wax ne moom de ni muy jégguloo moom Serigne Touba am, képp koo xam ne kii dafa aju ci moom ni lay jégguloo keneen koo xam ne ajuwul ci moom te di jullit. Loola kon nag moom moo tax ñu ne kon lettre bi noonu mu ko jeexalee nag, ku ko gis te doxalewu dara sa diggante moom, gis ko jaxaran, sunu borom dana la jéggal. Ñu ne kon lettre bi rëyaay boobu nga xam ne ak ni nga ko wonee ne ku ajuwul ci moom ak ku aju ci moom la li mu ñaan ñëpp la koy ñaanal. Kon Serigne Touba jullit yëpp lay doon. Te nag bu ñu xoolee dëgg-dëgg gis ne liggéeyam bi ni mu jàmmale réew mi ak li nga xam ne moom la indi ci yar doomu aadama yi, mag di yërëm gone, gone di wormaal mag, nga xam ne loolu bu yooyu yaar bu ñu leen boolee rek mën na jur lépp ci lu baax lu ñuy wuti. Nga xam ne jàng woowu lañ ci war a am, mooy ndaw ñi di wekk mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Te loolu buñ ko defee la muy mën a jur ëllëg mooy la war a jiitu day jiitu, la ca war a topp di ca topp. Maa ngi wax ñenn barki démb ne leen keroog bi nga xamee ne mën nañ leen a tudd ay ceddo, mën nañ leen a tudde leen, bi ñu ñëw Daarul Manaan ci kër gi te am yañ fa bëggoon a def, njaboot gañ fa fekk melokaan yañ yoroon dafa war a doon royukaay boo xam ne ba fii mu nekk nii buñ ko dee def rek duñ jotee kenn dara. Loola mooy bi ñu ñëwee Dañoo fekk dongo yi ñii ngi jàng alxuraan, ñii ngi bind, ñii ngi def, waaye seen kër kër ja, seen fas yaag ak yañ doon def yëpp yëngalu leen sax njaboot ga. Kenn ku ci ne fa nga ne tekk ja nga ne tekk ca la nga nekk faalewu li fekk sëñ bi néewul def leen nangam rek duñ def dara. Te boobu bu sëñ bi ne woon yëngatu leen rek la ne xew, waxuma la ñoom waaye seen jur ga sax bootu duñ yóbbaale yi bakkan. Yar boobee nga xam ne nag ak melokaan woo nga xam ne feeñ na ci, nga xam ne ndegam sëñ bi néewul def leen rek du ñu def. Loolu yaakaar naa ne nag war nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, mu nekk royukaay boo xam ne ñooña nga jiitu woon ñoo war a nekk suñuy royukaay ci yoonu sëriñ bi. Te nag day nuru lu tuuti waaye lu rëy rëy la, ndax keroog day lu ne mënoon na faa xew, waaye ndegam sëñ bi néewul jóg leen, sëñ bi néewul def leen, yëguñu ne dara xew na. Kon loolu nag ba fii mu nekk nii noonu la ñu war di doxee suñu digganteeg sëriñ bi. Kenn ku ci nekk sa bunt sa digganteeg sëriñ bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, bu la waxul nag nga gën a tekk, bul jàpp ne am sa xam-xamu bopp wala leneen. Loolu bu ñu ko defee rek sooba Yàlla lépp dana baax, ndax mbirum sëñ Tuubaa moom dara mënu koo tilimal, dara mënu koo sikkal, ndax moom faw sunu borom taal na ak leeram te du fay bu mukk. Kon nag loolu moo tax kenn ku ci ne ku ci bëgg a niitu ku nekk da ngay jaar ci fi nga xam ne fa la jaarale woon mag ñooñee ñi nga xam ne ñu àndoon ak moom ba am ci ñoom, ñu am ci moom la ñu am ci moom, nekk borom Daaru Muxti mi nga xam ne dafa wax ne musta taqalikoog moom, musta juyoog moom, mooy loxol ndeyjooram. Yaakaar naa ne loolu wax nañ ko waxate ko, xanaa fàttali rek lay doon, waaye kenn umpulewul la nga xam ne moom la seqoon ak moom ba bis bii am ci. Te loola mooy dénk ko njaboot gépp, dénk ko lam yoroon lépp ba dem ba dem ba dellu si. Soññi ko ca nag soññin woo xam ne wii nag soññin wu baatine la, mooy ndax yow soo demoon man ma des dinaa ko mëne nii. Loola Sëñ Tuubaa du moroomum kenn, da koy won, da koy soññi ne ko yow day jàmbaar nga ci li ma la dénkoon, am nga taxawaay boo xam ne bii bu dëgër la, moo tax nga mën lii. Da koo jiital sax ne ko ndax lii nga def dama xamul ak doylu la wala am loo jàpp la wala lu mu doon. Waaw, ndax la xam ne lam fa bàyyi woon lenn loo xam ne soxla na ko ci wala mu laal ko ci amut. Jikko yooyu mooy do yi nga xam ne moom la ñu war a jéemi ànd ak suñuy kilifa ci wet yëpp, te bañ a xool naan jamono lii wala jamono laa wala dara, déedéet, yooyu du lu am solo. Li am solo rek mooy ñu xool ñi nga xam ne ñoo njëkk ànd ak sëriñ bi, nañu ànde woon ak sëriñ bi, te ba tey jeexit yi nekk fi ñuy jéem a ànd ak ñoom ca doxin woowa rek. Loolu mooy li nga xam ne yaakaar naa buñ ko defee rek dinañ am ngërëmul sëñ bi, te ngërëmul sëñ bi moo nu mën a may tey ju baax ak ëllëg ju baax. Loolu ci loolu rek lañ ko mën a amee. Kon day ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fetli suñuy cant, di santaale sëriñ bi, sëriñ Bassirou Anta Niang, sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo yable te sàkku kàddu yile ngir wone ne ci la bokk, wone ne liggéey bi yoon wépp ko bokk. Te naka jekk li ma waxoon ci njëlbeen, moom day yàgg naa taxawee noonu, yàgg na koo doxe. Kon nag lii moom yàlla na ko Yàlla barkeel boo nga xam ne fa mu ko bëgg a yóbbu rek dana ko fa mën a yóbbu, ci lépp delluwaat ci liggéeyal sëriñ bi. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax nag, ndax sëriñ bi moom ndegam ñi nga xam ne dañoo yor ay barab ku weer bu weer dee ñu fay la asama sëriñ Touba ma mën naa fay lu raw loolu. Kon nag moom taxawaayam boobu ñoo ngi koy ñaanal sunu borom mu gën koo gën a dëgëral, dañ koo kattanal ba mu am ngërëmul way maamam jëmi wut muy sëriñ Touba, ndax moom rek la ci loolu rek la ci wut, lii lépp loolu rek lay wut ngir feeñal liggéeyu sëñ bi. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam te nu ànd koog moom te nu am ngërëmul sëñ moom. Nag dama koy faral wax ne ko yow de sama doomi sëriñ nga, ndax sëriñ Souhaïbou li nga xam ne moom la jàppoon ci man ba àgg ci naa ndax sëriñ Abdul Xudoos su ma ko ñaanoon Basiiru dina ma ko may. Xam nga loolu kon ak sori la, dem ba àgg foo xam ne da lay wax ne la may naa la fu ma nekk nga fekk ma fa. Yaakaar naa ne kon maanaam njabootu sëñ Souhaïbou moom man de waruma caa mën a am sago. Yaakaar naa ne te loolu Yàlla rek laa koy seereel, te loolu mooy li nga xam ne moom lay dund sama digganteeg ñoom. Moom nag xam na ko te mi ngi koy doxal. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale te may nu am ngërëmul Sëriñ Touba ci biir ak ci bitti. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.